Sëñ bi joxe ndigal ngir ñu sukkandiku ci li nga xam ne docteur ñu ko tegtale ngir xeex ak jàngoro ji nga xam ne mi ngi law ca ndaka jekk itam. Kenn ku ne xam ne li sëñ bi digle moom la lislaam digle woon ndaka jekk, mooy fi ñu toll war a set. Loolu ci la sëñ bi fàttaliwaat ñun tam ñu jëfe ndigalu sëñ bi rek ci barab bi, ci jumaa ji. Kenn ku ne xam ne ak cet liñ ñu ne mooy ndox ak saabu, waaye jamono itam indil nañu itam ay jumtukaay yoo xam ne mën na koo jëfandikoo, su ko defee lépp loo xam ne microbe la bu nekk sa loxo yi mën koo rey, muy li ñuy wax antisel. Loolu tam moo lañu jëfandikoo ci barab bi, jumaa ji, ngir mu gën a jàppandi, ndax kenn ku ne xam ne mbooloo mbar bu daje, kenn ku nga jox ko ngir mu raxas dafay xaw a jël temps. Kon li gën a gaaw mooy ñu fi antisel yooyu, waxtu wu ne moom mi ngi fi. Saa bu julli jotee rek da nga fekk ñoo xam ne saa bu ñu incha Allah dañ la mën a jox antisel nga jëfandikoo ko ci biir jumaa ji, incha Allah rabbi.
Kon daal jumaa ji jël nañ matukaay yi war.
Waa, jël matukaay yëpp ba mat sax, incha Allah. Ba bu dee ajjuma moom dañuy taxaw, dañuy sakkale buntu yëpp moom, waaye bu dee julli juróom yi comme nii moom dañuy taxaw rek ci, dañuy nekk ci biir jumaa ji, ci biir fi ñuy jullee, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo julli si bokkut ak ñi nga xam ne ñoo romb nag dox si. Moom itam kuñ dajal ca daje yow dañ la koy jox noonu nag, waaye bu dul loolu nag moom képp kon da ngaa julli si moom, incha Allah boo ñëwee da nga ko mën a jëfandikoo.